Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di delsiwaat ci jotaay yi ñu commencé woon waxtaane kuréel googu nga xamante ni bi mooy achiatu rafida, mooy achiatu al ithna achariya. Ñu waxoon seen taxawaay ci problème yi nga xam ne amoon na ci xilaafa wu islaam, ci bi nga xamante ni faat nañu Usmaan ibn Affan radiallahu anhu, te Ali jugoon tàllal loxoom, jullit ñi jaayante ak moom, def ko amirul muminin, ak wuute bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak Muawiya ibn Abi Sufyan ak ñi mu àndaloon ci Sham. Jàppante yooyu ak la ca juddoo, ay uute am ci wàllu nguur, ay deret yu baree tuuru ci, yàqu yu baree bari tamit am ci lislaam. Ndax comme niñ ko waxee woon ci waxtaan yooyu, lislaam doon na tàmbali di tas ci àdduna bi, di law law boo xam ne bu fekkul woon problème yooyu am na ci depuis bi ñu fàtte Ousmane, kon tey lislaam mooy gouverner àdduna bi. Waaye Yàlla mooy dogal lu ko soob, Yàlla moom moo dogalee noonu mbiram. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu boroom junjaloon na ko lu mel noonu ci ne xeetam seen fitna ci seen biir lay nekk, seen fitna ci seen biir lay nekk. Te loolu mooy seen nattu. Ndax bi mu ñaanee Yàlla subhanahu wa taala mu bañ a alak xeetam ci benn alkande boo xam dafay ñëw maasale leen, Yàlla defal ko ko. Mu ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla bañ a jël noonu xeetam teg leen ci seen kaw, mu leen di mbugal, suñu borom subhanahu wa taala defal ko ko. Léegi bi mu ko ñaanee, beneen ñaan bi ci des mooy mu bañ a def seen fitna nekk ci seen biir. Yàlla subhanahu wa taala defalu ko loolu. Yàlla xamal ko ne ko loolu mooy nattu xeetam. Te loolu mooy aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di junju ci suratul an'am ne: qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaan wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd boobu mooy li nga xam ne moo am ci xeetu lislaam. Lu ci bari ci seen ay problème ci seen biir lay doon. Ba tax na fitna yooyu bi mu juddoo yàq na lu bari ci tas bi nga xam ne lislaam doon na ko tas. Ay kuréel tamit yu bari juddoo ci, yoo xamante ni xëy na am na ay nit yuñ jàppoon, amuñoon occasion pour feeñal ko. Bi yëf yi dalee, stabilité am, nguuru lislaam am doole, am kàttan, ñemewuñu woon feeñal yenn yi. Bi problème yooyu juddoo, ci la ñu bari profito daal di commencé génne yenn mbir yu bari yoo xamante ni dencoon nañ ko, doon ko nas ci ay pas-pas yu baaxul ak ay wax yoo xamante ni wérul. Ci la ay kuréel yu bari juddoo. Nga gis ne loolu ci la boo gisee xawaari ji bokk nañ ci ñi formé woo génn, defoon kuréel gu mag, dem Nahrawaan toog fa ba Ali ibn Abi Talib xeex ak ñoom, Yàlla def mu gañe leen. Te loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam junjoon na ko ne ñaari kuréel ci xeetam dinañ am jafe-jafe di jàppante. Nee na am beneen kuréel boo xam dina génn ci seen diggante ñoom ñaar. Nee na troisième kuréel boobu génn, ñaari kuréel yële jàppante woon, ka ca gën a jege dëgg moom mooy xeex ak ñoom. Moo tax Ali radiyallahu anhu bi mu xeex ak ñoom ba lijjanti xool màndarga yi yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon ci ñoom ba gis ko, dafa kontaan ba yuuxu, ndax loolu da koo gën a conforté ci ne ndakate lim doon xeex moom da cee am dëgg. Ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon na ne xawaari yooyu ñuy xeex ak moo ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege dëgg ci ñaari kuréel yële. Waaye li nga ciy seetlu rek mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ju mu wax ne ñaari kuréel ci xeetam, mu askanele leen xeetam. Kon li leen jàppale woon génnewul kenn ci ñoom ci lislaam. Li leen jàppale woon wute la ci wàllu xam-xam ak wàllu nguur, ban taxawaay lañ ci war a am, loolu la. Léegi bi nga xamante ni mbir yooyu am na ci la après problème yooyu juddu, Yàlla def deret yu bari tuuru ci, ba mujj gi nguur gi mujj ci loxo ñi nga xamante ne bi ñooy Banu Umayya, muy Muawiya ibn Abi Sufyan ak ay sëtam, comme ni ma ko waxee woon ci waxtaan bi weesu. Nga xam ne bi nga xamante ne bi atteloo nañ ñaar ña, muy Amr ibn al-As ak Abu Musa al-Ash'ari. Amr ibn al-As laaj Abu Musa al-Ash'ari mu destitué, mu folli Ali ibn Abi Talib ci xilaafa gi ba ñu mën a àtte, kooku nangu ko, alors que Muawiya kenn folliwu ko ci poste bi nga xamante ni yoroon na ko ak ndomba baat bi mu yoroon. Loolu noonu, erreur boobu ñu def noonu, foofu la mbir mi jaxasoowee. Biñ jógee foofu nag, mbir mi am problème, gars yi daal di jóg retourné wu contre Ali. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waxoon ne ko dem atte wu ji ci téere Yàlla bi, ñu ne ko yéen da ngeen di jël ay nit di leen atteloo ci téere Yàlla bi, li ngeen def kéeféer la. Kéeféer googu ñu leen atte, nga xam ne loolu tamit ñàkk xam moo ko waral ci ñoom, mooy lañ junjoon ci waxtaan bi weesu, ndax dañu wax ne atuxakkimoona rijaala fi kitaabillah, Yàlla def ne inil xukmu illa lillah, loolu la Yàlla wax, Yàlla rek moo waroo atte, ay nit waruñoo atte. Daal di ñëw takfiir ko, génne ko ci lislaam, moom ak ña nga xam ne ñoom ñoo defoon lépp, ñu defoon atte ba. Ci lañ def complot boobu ñu defoon, daal di wax ne nañ leen rey. Loolu ci la ñu faatee Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, doon fexeel Amr ibn al-As ak Muawiya ñu mujj ñu rëcc. Bi nga xamante ne Alxasan ibn Ali radiyallahu anhuma ñëw na, mu daal di bàyyil xilaafa gi Muawiya, comme ni ma ko waxee woon ci xadis bi nga xam ne moo nekk ci saxiix, ne yonent bi alayhi salatu wasalaam junjoon na lu mel noonu ci Alxasan, ci ne Yàlla dina yëwanalee ci moom diggante ñaari kuréel yu mag ci xeetam yoo xam ne dañuy jàppante. Yëwanal googu loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam junjoon, moom la def ci bàyyi googu mu bàyyi xilaafa gi. Loolu tamit di weddi wax yi nga xamante ni jugoon na ay nit di ko wax, nga xam ne ñi ko gën a siiwal nee nañ ki ko ci jiitu woon benn waay la boo xamante ni bi Abdullah ibn Saba la tudd. Waa jooju infiltré woon jullit ñi, fekk ne moom d'origine am juif la. Bi mu infiltré woo jullit ñi, ñëw daal di dugg ci kuréelu Ali ibn Abi Talib, di wane bëgg gum ko bëgg ak jàppale gum koy jàppale, commencé di xaabaabal ci mbiram, di wax ci moom ay wax jéggi dayoo. Kooku moo njëkk a commencé di indi xeetu xalaat yu mel noonu ci biir l'islam, di ci influencer ay nit, di leen xamal ne Ali mii moom la Yàlla désigné, du sax yonant bi, mais Yàlla moo ko désigné mu nekk ku war a wuutu yonant bi bu fi jógee. Ci loo xam ne loolu wax ju mel noonu kenn mësu ko wax ci lislaam, kenn amalu ko benn firnde, benn tegtal ci lislaam. Waxoon naa fi ci lu jiitu ci ne ñi ko wax ginnaaw bi ñu koy jéem a wutal ay tegtal, ay texte la ñuy transformé, di ko déformé, di ko jël di ko yóbbu ci loolu. Ci comme lu mel ne dañuy wax naan man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Waxoon naa ne al mawla dafa jógewul ci alwilaaya gi nga xamante ni bi li muy tekki mooy waali. Waali mooy koo xamante ni ab njiit la, waaye mawla mi ngi dellu ci al walaaya gi nga xamante ni bi mooy féetewoo ak aw al muwala. Ci loolu la al mawla di dellu, mooy féetewoo. Kon foofu Usaama ibn Zayd mi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam doon waxal, ci ni mu mel ak yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la war a mel ak Ali. Loolu la ci junju woon ak xëy na ñenn ñu nga xamante ni bi am na lu doxoon seen diggante ak Ali radiyallahu anhu, bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam yebalee Yaman ci aj googu nga xam ne ajoon na ko pour mu dem jëlali jël ko ay gàtt foofu, ay gàtt yoo xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam waroon a rey ci aj gi. Mu jiite ay nit dem doxali ji ko soxla boobu, mu am ay ute yu dox ci ni mu leen diriger ak ni mu jëflante ak ñoom, ba ay wax commencé see juddu ci kilifteef gi nga xamante ni amoon na ko ci ñoom ak responsabilité bi mu amoon ci ñoom. Biñ ñibbisee ci aj gi ànd ñëw, mu mel ne wax jooju dafa àgg ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ngir mu dindi loolu ci xolu jullit ñi, mu daal di taxaw ci kanamu jullit ñëpp seedeel ko loolu, ci ne kon bu fekkente ni nangul nañ ko mu nekk ay féeteem, féetewook moom, ànd ak moom, loolu tamit war nañ ko nangul Ali. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam bu fekkonte ni dafay déclaré ne Ali ibn Abi Talib moo war a nekk xalifa ginnaawam, dina ko wax wax ju leer joo xamante ni du bàyyi sikki sàkk ci ginnaawam. Waaye ci kim ko gën a junj moo doon Abu Bakar, ci responsabilité yi nga xam ne joxoon na ko ko, jox na ko ko ci julli, jox ko ko tamit ci aj, ci juróom-ñeenteelu at bi nga xamante ni aj war na, yaramam diis ndax feebar bi jàppoon na ko, mënul aji, Abu Bakar la jiital. Bi mu waxee Ali ne ko bu demee ci aj ci Màkka na fa jàng sóoratul Baraa pour wane ne amatul benn engagement bu nekk diggante Yàlla ak bokkaalekat yi, diggante yonent bi ak bokkaalekat yi, diggante jullit ñi ak bokkaalekat yi. Mu jàng fa aaya boobu mu leer, benn engagement amatul seen diggante. Léegi loolu bi mu ko koy yebalee daf ko laaj moom Ali ne ko ndax moom dafa nekk kilifa ci mbooloo mi wala ndax daa topp? Mu ne ko dangaa topp, nekkuloo kilifa mbooloo mi. Kon Abu Bakar moo nekkoon seen kilifa ci taxawaay bu màgg boobu nga xam ne taxaw na ko. Naka noonu biñ ñëwee tamit Ci fukkeelu at bi ñu aji ñibbisi, yonent bi alayhi salatu wasalaam yaramam gën a diis. Bu musaana mën ñàkk mën a jullee mbooloo mi, jiite mbooloo mi, buñ ko laajee kan mooy jiite, daf ne Abubakar radiyallahu anhu. Nga gisaat tamit nit ñooñu wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy wax di ko jëmale ci àndandoo yonent bi alayhi salatu wasalaam ak ñàkk koo wekk, ndax nit boo wegee yonent bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci wekk ko, am yar ci moom, mooy nga àndandoom yi nga xam ne ñoo ko jàppale ci lislaam, Yàlla seedal leen ak ngërëmam ci alquran, comme na ko Abdullah ibn Abbas waxee ne Yàlla xamal nañu ne gërëm na àndandoo yonent bi alayhi salatu wasalaam, te waxaatuñu ne ngërëm googu dindi na ko ci ñoom wala mere na leen. Kon nañ leen jàppal loolu. Ay njuumte yu am ci ginnaaw bi ci ñenn ci ñoom ci ay mbir yoo xam ne def nañ ko, te bañ koy def dañoo xool jàngat ko ci xam-xam la leen seen xam-xam jox ñu def ko, loolu indi ci ñoom wuute ba ay jàppante am ca, bu mu tax ñu daldi neenal lu baax loola ñu liggéey ci lislaam yépp, daldi leen di jàppee ay nit yu bon. Dañ fee deful sax ci ñaawteef lu àgg lu am dayoo boobu, mais ay nit ñoo koy jël daal di koy soppi, ñàngal ko, rëyal ko, yokk ca, wax ci ay wax yoo xam ne amu ca, waxee ko ci façon bu ñaaw a ñaaw a ñaaw boo xam ne lépp rek pour bëgg a ŋàññi ak yëjji saxaaba yi moo ko waral. Yamuñ ci sax, waaye ba ci soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam muccuñ ci ñoom ci wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy wax ci ñoom, di tuumaal Aïcha njaaloo, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko ci défendre ba ko ay naafeq jëlee di ci bëgg a lor yonent bi alayhi salatu wasalaam ci suuratu Nuur. Yàlla ci boppam défendral boppam Aïcha, laabalal ko boppam, muy soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam ci àdduna, di soxnaam ci àllaaxira. Ndax loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala tere jullit ñi ne leen bu leen donn yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ay soxnaam, ndax li tax mooy soxnaam yooyu ñoom ñooy nekk ay soxnaam bu ëllëgee ca àllaaxira. Kon bu leen ci bokk na ci worma gi nit ki di am ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, comme baayam bi ko jur, baayam bi ko jur ni nga xamante ni bii bu takkee soxna du da koy xaraam, amatul sañ-sañ ci di ko ci donn, di jël soxnay baayam di ko takk. Yonent bi alayhi salatu wasalaam tamit noonu la mel ci ñun, ci cër biñ ko jox ak wegeel gi ñu ko weg ba ci soxnaam, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko xaraamal ci ñun. Moo tax mu ne: wa ma kaana lakum an tu'du rasulallahi wala an tankixu azwaajahu min baadihi abada inna dhalikum kaana inda Allahi azima. Suñu borom subhanahu wa taala xamal ñu ne waruñoo lor yonent bi alayhi salatu wasalam, te bokk na ci lor ko njabootam googu nga xam ne bàyyi na leen fi, soxnaam yooyu nga xamante ne bi nekkoon na ak ñoom nekkin bu rafet ci àdduna, gisuñu ko mu wax ci ñoom lenn lu bon wala mu ŋàññi leen wala mu jëf ko. Aïcha mi nga xam ne radiyallahu anha moom la ci gënoon bëgg, gën koo jege, ba bi muy demee ba feebar bi jàpp ko, yeneen soxna yépp dañ koo jéggal ne ko mën naa toog ci kër Aïcha, mu toog foofu ba fala faatoo, fa lañ ko denc. Bu doon kooku ku bon la, Yàlla du seetaan loolu mukk, yonantam alayhi salaatu salaam di faatu ci anam bu ñaaw bu mel noonu. Jigéen bu bon boo xam ne ku yées la, ñu koy tuumaal njaaloo, yonant bi nga xam ne mooy ki gën ci doomu aadama yi, yonant bi nga xamante ne bi mooy yonant mu jug jamono, suñu boroom subhaanahu wa taala bàyyi ko mu jël boppam ngeganaay ko ci kaw soxna soo xamante ni bi noonu la bone ba faatu ci kawam, ñu jël ko gas ko suul ko ci néegu soxna soosu. Loolu wax ju mel noonu, wax jooju daanaka nit ŋàññiwul yonentu Yàlla bi ŋàññi ku ko gën a rëy. Nga gis nit ñooñu di wax yu mel noonu, di wax ne Aïcha radiyallahu anha daan nekk di gaaral ndaw ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo bokk ci Quraysh, di leen jéem a fiir pour def ak ñoom lu bon. Maanaam loolu di ko wax ci soxna yonent bi alayhi salatu wasallam, te Yàlla wax ne wa azwaajuhu ummahatuhum. Loolu wax ju doy waar la, wax ju jéggi dayoo la. Léegi boo seetloo wax yooyu ñuy wax di ko ŋàññi ci di ko jëmale ci ñaar ñi nga xamante ne ñooy Aboubacar ak Omar, ci wane ne ñooy aljibt wa taaxut, di wax ne bu seen mahdi bi ñëwee dina leen dekkal dóor leen, dina dekkal Aïcha dóor ko. Mi ngi ci seeni téere ñu bind, nekk ay riwaayaat yu wér ci seen téere kàngaami boroomi xam-xam. Waaye ay nit lañ yoo xam ne loo leen wax ci seen pas-pas yii ci ñaaw gi mu ñaaw, ñu weddi ko ci kanamu nit ñi, tiiñal la, jaxasal ak nit ñi, xamal nit ñi ne da nga leen di tuumaal. Mooy li ma doon wax ci waxtaan bi weesu ne dañuy jëfandikoo loolu ñoom ñuy tuddee taqiya te du taqiya.
Ndax taqiya mooy comme ni ñu ko suñu borom mayee, nga nekk ci jafe-jafe, nekk ci tiit goo xam ne ragal nga ni boo wanee sa pas-pas ñu lor la, nga nëbb ko. Waaye nëbb sa pas-pas ak wane loo gëmul, ñaar yooyu bokkul. Ñoom li ñuy def mooy wane luñ gëmul. Boo leen waxalee li ñu gëm, mu xam ni xam ne du leen arrangé, ñu weddi ko ci kanamu nit ñi ne waxuñu ko, gëmuñu ko, yéena leen koy tuumal, te fekk ne mi ngi ci seeni téere yi kàngaami borom yi xam-xam yoo xam ne ñoom dañuy dellu ci ñoom, te mosuñoo weddi loolu ne ñoom gëmuñu ko, waaye boo leen ko waxee ci kanamu nit ñi ñu weddi ko. Kon wax yu ñaaw ak rëbb gi ñuy rëbb saxaaba yi, loolu lu ñëpp xam la ci ñoom, di leen rëbb, di leen sax yéefara, di leen génne ci lislaam. Léegi daal di wax ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy njiit yi nga xam ne ñoo war a jiite xeet bi, mooy ñooñu nga xamante ne bi ñoom ñoo jóge ci Ali ibn Abi Talib, jaar ci Alxasan ibn Ali ibn Abi Talib, dem ci Alxusayn ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy sëtu Alxusayn. Ñu daal di jël xilaafa gi jàllale ko, jëmale ko ci ñooñu. Te loolu nga xamante ni def nañ ko ci jël fukki njiit xalifa ak ñaar yooyu, ki nga xamante ne bi moom moo ko gën a siiwal, waxoon nañ ko, mooy Hisham ibn al-Hakam, ak am na keneen koo xam mi ngi tudd Cheytaan Taaq. Ñoom chiit yi ñoo changé turam di ko wax Mu'min Taaq, te kooku ku ñu xam la, ku wér la. Jaaxiz jële na ci moom, Jaaxiz benn nga xam ne ab bindkat la woon, doon borom xam-xam ci làkk arab. Cheytaan Taaq boobu bokk na ci ñi gën a siiwal loolu, ci di wax ne seen imaam yi 12 imaam yooyu ñoom ñoo war a nekk imaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn ñuy doonante xilaafa gi. Waaye bokk na ci tamit ñi ko gën a siiwal Hisham ibn al-Hakam boobu nga xamante ne bi moom moo jamononte woon ak Moussa al-Kazim. Léegi ki ci njëkk mooy Ali bi ñu tuddee al Murtada, muy Abul Hasan Ali ibn Abi Talib. Ali moomu ñu ngi ko faat comme niñ ko waxee woon, te xawaari yi faat ko, ndax bi mu toogee ci xilaafa gi def ci lu tolloog 6 at yoo xam ne manqué na tuuti. Moom Ali ibn Abi Talib bi mu ñëwee soppiwul alquran ji jullit ñu yoroon, te moo yor nekkoon xalifa. Foofu amatul ku muy ragal, amul lu muy ragal, ndax bu amoon lu muy ragal ak lu muy nëbb, kon du jël ay nit di leen xeexloo ñuy tuur seen deret. Ba muy jël ay nit di def jihaad, di tuur seen deret, di xeex ngir jot loo xam ne àqam la, mooy wane ne loo xamante ni tamit àqu Yàlla la, du ci njox yoxi, du ci dellu ginnaaw. Kon wax ju ñu wax ne Ali naxante moo taxoon alquran bu vrai alquran bi génnew ko, mu yem ci alquran bi jullit ñu yor, wane ne ànd na ci, da doon naxante rek, ndax ñoom dañ jàpp ne alquran bi matul, dafa am lu bari luñ ci soppi loo xamante ni bi dafa jëmoon ci ahlul bayt ak seen àq ak yooyu, dañ koo dindi ci alquran. Alquran bu wet bu mat bi Ali moo ko yor. Ali ibn Abi Talib bu jiitee xeet jullit ñi, jullit ñi def ko, jox ko confiance, jël seen xilaafa jox ko ko, jaayante ak moom, mu xam lu mel noonu, xam tromperie bu mel noonu ci ñoom, jël alquran jooju nëbb ko, noppi ne cell, wan leen ne li ñu yor lu baax la ba jóge fi, loolu trahison lay doon. Maanaam dañ koo tuumaal ne moom dafa war jullit ñi, te loolu Ali ibn Abi Talib sori na ko. Kon li muy wane mooy li ñuy wax du dëgg, radiyallahu anhu. Lii nga xamante ne bi moom la Abu Bakar ak Omar radiyallahu anhuma jiite woon jullit ñi, bi mu ñëwee soppiwu ko, changé wu ci dara. Xilaafa gi fi nekkoon moom la continuer, ak bi fi Ousmane bàyyi moom la continuer. Bi mu ñëwee dindiw ko. Bi mu ñëwee taxawul ci minbar ne sama àq la, maa ko yelloo woon, man la ko yonent bi joxoon, nit ñi dañ ko foqar ñëwoon ci man. Ndax bu dee da nga ne ci lu jiitu mënu ko woon wax ndax dafa ragaloon, bi mu demee ba nekk xalifa, am armée bu taxaw pour protéger ko, kenn mënul agsi ci moom, amatul ku mu doon ragal ci déclarer li nga xam ne mooy xaqiiqa bi am, wax réalité bi am, te mësuñu koo dégg mu wax lu mel noonu. Li mu wax waa Sham bi muy dàgg sante ak ñoom, di wax ak ñoom, mooy ne ñi nga xamante ne bi ñoo jaayante ak ñetti xulafaa yi ma jiite ci muhaajiruuna yi ak ansaar yi, ñoom ñoo jaayante ak man. Ahlu Shura bi nga xamante ne bi ñoom ñoo fal ñetti xilaaf xalifa yi ma jiitu, ñoom ñoo ma fal, kon war ngeen a nangu sama fal. Loolu la doon wax ak ñoom, mais musuta jëfandikoo ne Yàlla moo ma désigné, yonent bi moo ma désigné, kon da ngeen a war a ànd ak man, musu koo wax. Te loolu mi ngi ci Nahjul Balaaxa bi nga xam ne seeni téere la bokk. Ci ne kon li mu doon sukkandiku yépp mooy ci li jullit ñi daan sukkandiku ngir di fal, ci la daan sukkandiku ci ay waxam. Loolu rek day wane ne kon li jiitu woon ànd na ci, te xam na ni loolu mooy yoon, ndax jullit ñi ñoom la yonent bi alayhi salaam bàyyil seen mbir, jox leen ay njàngale ak ay enseignement ak orientation yu doy yu war a mën a tax ñu am maturité ak xam-xam bu tax ñu xam naka lañ koy jokkalante ak naka lañ koy organiser seen si ginnaawam. Bi mu fi jógee itam mat googu feeñ na ci ñoom, ci ne am na ay quelques ute yu amoon ci ñoom, waaye saa su nekk dañuy delluwaat ci texte yi mu fi bàyyi ak xam-xam bi mu fi bàyyi, buñ ci référé woo ñu waxtaan ci ba juboo ci lenn.
Bi ñu dëppoowee ci ki ñu jàpp ne moo gën a nekk al aslah, ki gën a baax ci ñoom mën koo jiite, ñu jiital ko. Bi kooku faatoo, ñu xoolaat ki nga xam ne jàpp nañ ne moo ci topp, ñu jiital ko. Noonu lañ ko toppee ba mbiri agsi ci Ali ibn Abi Talib. Ali moomu ñu ngi ko faat ci 40e, muy 40eelu at ci atu gàddaay gi ci lañ ko faat. Kon digganteem ak Ousmane daanaka 5 at ak yu topp moom moo fi teg. Ousmane ñu ngi ko faat 35, 35e année bi lañ ko faat ci gàddaay gi. Ginnaaw bi ci la Alxasan ibn Ali ñëw jël nguur gi. Alxasan moom li mu toog bariwul, 6 weer lay tollool daal di bàyyi. Dund na ba 50eelu at ci gàddaay gi ci la faatu. Moom bi muy faatu taxu ko nekk mag, ndax amul sax lu mat 50 at, ay côté 47 ans la amoon, kon du woon mag noonu. Naka noonu tamit Abu Abdillahi al Xusayn ibn Ali radiyallahu anhum jamian, moom tamit mi ngi faatu 60, année 61 bi la faatu, muy 61eelu at ci la faatu. Loolu mooy li ñu waxoon fee ci ne waa Iraq ndax kiñ ko naxoon ci wax ko ne ko na ñëw ñu jaayante ak moom, ñoom moom lañ considéré ne mooy seen njiit. Jàppeewuñu Yazid ibn Muawiya seen njiit. Ba mu génn di dem ci ñoom, te ba muy dem ñu bari déconseillé woon nañ ko ne ko bul dem, toogal fii, waaye mu dem. Bi muy dem Iraq ci lañ ko dogale. Après jàppante yooyu fa am ci lañ xeex ba rey ko, te loolu nekkul woon lu gën. Te lépp ci wàllu nguur dong la ak jëfi buur yi ak gouverneur yi nga xam ni ñoo nekkoon di xëccoo wàllu nguuru àdduna ci jamono jooju, te lu mu leen jaralul woon ci jamono yooyu amul. Boroom xam-xam yi nga xam ni sax ñoo doon boroom xam ahlu sunna yi dañ daan moytu seeni mbir, daawuñ nangu di jaxasoog ñoom ndax fitna ji nekkoon ci ñoom. Loolu ci moo xam Banu Umayya la wala Abbasiyuuna yi nga xam ne biñ ñëwee ñoom itam yàq nañ lu baree bare bare bari. Kon loolu moom lu wér la ci wàllu nguur. Nguur naka jekk dafa ànd ak kàttan, dafa ànd ak violence. Voilà, loolu moom moo tuur deretam, mais nekkul comme ni ko chiite di wane bu yow mu ka yow mu yow mu yow mu Ashura jotee, muy 10e jour ci yow at weeru Muharram, ñuy nekk di jooyaloo ko wane ne ahlu sunna ñoom ñoo dem comploter rey al Xuseyn ndax bëgguñu njabootu yonent bi alayhi salaatu salaam. Njabootu yonent bi alayhi salaatu salaam lu yaatu la, yamul rek ci ñoom ñi ñi désigné ne ñoom ñooy njabootu yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñi ñu tuddee ahlul bayt yaatu na trop. Ñi nga xamante ne ñoo soqeekoo ci Abdul Muttalib, ci ñi gëm lislaam nekk ay jullit ñëpp, dañ leen di considéré ci njabootu waa kër yonent bi alayhi salaatu salaam, ba ci ay soxnaam, te ñoom dañuy génne soxnaam yi ne bokkuñ ci, génn tamit ñi leen neex ci ñooñu ne bokkuñ ci, di leen ŋàññi ak di wax ci ñoom wax yu ñaaw a ñaaw. Bokk na ci li tax ñu tudde leen rafida, comme na ko borom xam-xam yi waxee, mooy ne al imam Zayd ibn Ali bi nga xamante ne bi dañoo ñëw ci moom, seen imam boobu di Ali ibn Husayn dafa amoon doom joo xam ne Zayd la tudd. Zayd moomu dañ ko doon laaj li muy wax ci Abu Bakar ak Omar, mu wax ci ñoom lu rafet, xamal leen ne ñoom ñaar ñooy ñaari kàngaam yi daan ànd ak sama maam, daan ko jàppale ci lislaam. Ñu daal di pare ci moom, génn ci moom, bàyyi ko. Bàyyi googu ñu ko bàyyi, rejeté ko, loolu lañ tuddee ar-rafd, moo tax ñu tuddee leen ar-rafida. Loolu dong moo tax ñu rejeté ko. Kon mbir mi du mbiru ne war na nekk imaam wala warta nekk imaam, mais mbiru yaama neex la. Te pourtant kooku min a'immati ahlil bayt, sët la ci sëti yonante bi alayhi salatu wasalaam. Te dina ñëw ci kanam lu lay gën a firndeel loolu ci buñ demee ba ci ñoom ki ñu tuddee Jaafarul Kaadib, ci seen mujjant, ci seen imaam bu mujj bi nga xamante ni dañuy wax ne juddu na te baayam wax ne judduwul, baayam mooy rakki baayam wax ne judduwul, existé wul, ne baayam bi muy faatu bàyyiwu fi doom. Ñoom ñu ne loolu du dëgg, bàyyi na fi doom. Baayam boobu nga xam ne mooy rakki baayam bi wax ne baayam bàyyiwul doom, ñu daal di koy tuddee ab waxkatu dëgg, waxkatu lu dul dëgg. Léegi bu nga xamante ni bi Al Xuseyn kon faat nañ ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ci wàllu nguur la aju, amul lenn lu ci laal ci wàllu ay pas-pas ak wàllu ay complot ci diine ak yu mel noonu, mais wàllu nguur ak sàmm nguur ak bañ wàllu rébellion ak soulèvement ci nguur boo xam ne ña yor nguur ga doon nañ ko ragal, tax ñu yónnee ca pour dem loola waa Iraq doon jéem a def ak Hussein pour utiliser ko pour defaat beneen rébellion seen diggante ak Muawiya pour ñu contrecarrer loolu, far loolu jur la mu jur. Te loolu noonu mooy li ci am. Daanaka dañoo utiliser woon Hussein rek, dañ ko utiliser woon, c'était juste pour créer ay instabilité ci wàllu xilaafa gi, Ak ci nguuru Banu Umayya. Il fallait que nag ñu xool ku mag koo xamante ni bi ku nit ñi naw la, ku nit ñi fonk la, ñu utiliser ko. Ci lañ utiliser al Xuseyn noonu ba deretam tuuru ca, radiyallahu anhu wa ardaa. Bi nga xamante ni al Xuseyn faatu na, doomam moom lañ def ñoom imaam, muy Abu Muhammad Ali Ibnu al Xuseyn, muy Zeynul Abidin, moom lañ def imaam. Nee nañ mooy imaam bi nga xam ne moo nekk xalifa, nekk imaam ginnaaw baayam. Waaye loola amul lenn lu ca wér, ndax li tax mooy Xuseyn nekkul imaam, nekkul xalifa buñ ci nammoo xalifa bi nga xam ne mooy xilaafatu rasulillah bi mu fi bàyyi. Ndax ki nekk xalifa mooy ki yor nguur gi di àtte nit ñi, kooku la ñuy considéré xalifa. Mais ñoom ki ñu jël rek daal di koy considéré, jàppee ko seen imaam, tuddee ko imaam, loolu taxul nit ki nekk imaam ci imaama uzma bi nga xam ne mooy xilaafa, nekk xalifa. Ndax loolu ci nguur la ko nit di doone, mooy jullit ñi jaayante ak yow, nga yore seen mbir, di leen àtte, di ko doxal, kooku la ñu tuddee xalifa. Ci lañ tàmbali lekk léegi mu nekk imaama boo xam ne c'est théorique, nekkatul lu pratique. Ndax ñiñ koy wax dañ koy wax ci ñoom, di leen jox ay cër, di leen jox ay mbir, naan mën nañ lii, xam nañ kumpa, ñooy doxal àdduna, ñoom la Yàlla teg seen loxo, nangam ak sàngam. Yow nee nga pouvoir boobu yëpp Yàlla jox na leen ko, te ñu ngi continuer di tëju seeni kër di làqatu ngir bañ ay nit, ay doomu aadama yu tekkiwul dara fitnaal leen. Loolu nekk ay contradiction yoo xamante ni kenn mun la wax nu mel. Ginnaaw ba nga xamante ni bi Zeynul Abidin faatu na année 95, ñu daal di wax ne Abu Jaafar Muhammad ibn Ali al Baqir moom moo koy donn, mu nekk juróomeelu seen imam. Kooku faatu 114, te kooku mbiram dinañ ci ñëw insha allahu taala. Abu Abdillahi Jaafar Ibnu Sadiq, Jaafar Ibnu Muhammad mi koy tuddee Jaafar Sadiq, daal di ñëw. Jaafar Sadiq boobu, ñoom bu ñu waxee Abu Abdillah moom lañ ci namm ci seen téere yi. Lu bari ci ay wax lañ koy faral di askanal, ay wax yoo xamante ni yu doy waar la ci ay masail, ci seen mbir yi ñuy wax ci wàllu seeni pas-pas ak yooyu. Liñ ko ci sosal ak di ko ci askanal ay wax bari na lool. Mu ngi faatu 148. Léegi nag bi nga xamante ni bi jóge nañ ci Abu Abdillah Jaafar Sadiq, war a dem ci Moussa ibn Jaafar as-Sadiq, muy Moussa al-Kazim. Foofu problème amoon na fa boo xamante ni dinañ ci dellusiwaat insha allah, bi nga xam ne moom moo jur al ismailiya. Ndax xilaafa gi ñoom dañu wax ne dafa am benn yoon boo xam ne moom lay jël, du ko wàcc. Moo ne imaam bu nekk bu jógee ci moom dem ci doomam ju mag, dem naka noonu toppante. Waaye léeg-léeg problème bi am mooy imaam bi day faatu fekk doomam nekk mineur, nekkagul majeur. Am ci ñoom ñoo xam ne dañ daan am problème ci loolu, wax ne ku nekk xale nekkagoo majeur mënuñ laa fal, mënuñ laa def imaam, ndax koo xamante ne àggagul ci nekk mukallaf mënta nekk imaam. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des tamit mooy ki waroon a doon imaam bi faatu ci dundu imaam bi. Loolu mooy li dal Jaafaru Sadiq, doomam bi nga xam ne mooy Ismaayil faatu ci dundam. Léegi ñu war a lijjanti léegi nan la ñuy def. Ñenn ñi ne xilaafa gi day des ci ki faatu, jóge ci kooku dem ci doomam, maanaam ci doomu ki faatu, maa day topp yoonam, du wàcc yoon bi. Ñeneen ñi wax ne déedéet, Yàlla changé na avis, comme ki ñu waroon fal faatu na, léegi dañ koy jële ci kooku jox ko keneen. Léegi mu des kan lañ ko war a jox. Amoon na doom yoo xam ne ay doom yu mag la, amoon na yeneen doom ku tuddoon Ibrahim ak ku tuddoon Abdullah. Abdullah moo ci gënoon mag, ñuy doomu Jaafar Sadiq. Ñu bàyyi leen fi daal di fal Moussa al-Kazim. Am ci ñoom ñoo xam ni dañoo mere ci loolu, génn ci daal di ber seen kuréel, ndax wute bi ñu wute ci kan moo war a wuutu Jaafaru Sadiq. Loolu li indi aqidatul bada ci ñoom, loolu bokk na ci ne Yàlla dafa daal di soppi la mu jàppoon, ndax li xew nii xamu ko woon, ndax ñoom ay qadariya lañ. Qadariya yi nga xamante ni dañuy nafyu al qadar, chia al ithna achariya ay qadariyoon lañ. Al qadariya gi li muy tekki mooy li am ci nit ñi, li ñuy def Yàlla xamu ci dara, bu amee ni mu amee noonu la ko Yàlla di xamee. Léegi bu fekkente ni loolu noonu la demee, kon li muy tekki mooy xew-xew bi bu amee, ginnaaw bu amee bu ko nit ñi defee ci la ko Yàlla di xam. Kon bi loolu amee, Yàlla xamul woon ne Ismaïl ibn Jaafar dina faatu ci dundu baayam, kon du ko mën a donn. Léegi kon il fallait que ñu changer affaire bi, soppi circuit bi, jële ko ci Jaafaru Sadiq yóbbu ko ci keneen. Léegi ci kan lañ ko war a yóbbu? Ñoom ñu ne ci Moussa lay dem. Moo tax ñële bañ ne ñoom déedéet, Dafay dem ci Ismail, donte faatu na, bu jógee ci Ismail doom ci doomu Ismail di Muhammad. Ñoom ñu ne Jaafaru Sadiq imposteur la, loolu la Ismail yu wax, dafa foqar ni imaama gi waaye waru koo jël. Loolu indi beneen kuréel boo xam ne kuréel boobu après moom tamit duggaat na ci ay tooxi doona ak ay looxoor yoo xam ne ñoom ay baatini yun lañ leen di tuddee. Nga gis ne kuréel googu nga xam ne mooy Ismailiya, daanaka kuréel yi ñëw ginnaaw bi jël ay philosophe ak ay religion yoo xamante ni religion persane la, yi nga xam ne ci Perse yi lañ ko jëlee wala ñu jëlee ko ci indien yi, jaxase ko ak l'islam, mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne ay pas-pas yu doy waar la ci l'islam. Ci kuréel yooyu lañ jaar, ñu leen tuddee kuréel batini yoon yi nga xam ne dinañ ci tudd yenn insha Allah, yoo xamante ni seeni pas-pas doy na waar lool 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 lool. Te ñoom ñëpp ñu ngi soqeekoo ci chia yi lañ soqeekoo. Moo tax benn borom xam di wax ne chia yi nga xam ne ñooy rafida yi ñooy buntu bi nga xam ne ci lislaam ñi mës a ñëw di jéem a yàq pas-pasu jullit ñëpp, di yàq lislaam yëpp, ci ay kuréel ci ñoom lañ jaare, ci ñoom lañ jaare. Ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëloon philosophie yu njëkk ya, jëloon diine yoo xamante ni ci Perse yi lañ ko, surtout Perse yi. Perse yi ñoo gën a exploité rafida yi, dañoo teel a jaxasoog ñoom, teel leen a jël kii, dominer leen, teel leen a contrôler Perse yi. Te Perse yi seen diine bi nga xamante ni diine animisme la biñ nekkoon, te l'islam daaneel ko ci jamono Omar ibn al-Khattab, ñoom dañ jàpp ne loolu daf leen a affaiblir seen royaume, dafa tax arab yi dominer leen, te arab yi mosuñu leen a dominer. Loolu daf leen a metti, def ci ñoom seen xol benn genre bëgg a venger wu boo xam ni ci li gën a tax ñu am rancune ci Omar ak bañ ko bokk na ci. Waaye tamit li gën a tax ñu dem jëm ci côté rafida gi, bañ a accepter l'islam comme ni ko jullit ñi nekkee woon, loolu bokk na ci encourager loolu. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah. Te seen après nguur yi nga xamante ne am nañ ko ak li ñuy lor ak li ñuy yàq ci l'islam, déstabiliser ko jullit ñi, gën na koo firndeel. Loolu dinañ ci ñëw incha Allahu taala buñ demee ba waxtaan ci al mulk wala ad dawla safawiya. Ismailu Safawi dafa am benn royaume bu mu taxawaloon foofu ci Iran, ci Perse, lu jege Azerbaïdjan jëm côté Iran. Dafa taxawaloon benn royaume boo xamante ni bi royaume boobu ci li gën a déstabiliser l'islam, indil ko ay problème, surtout ci jamono yi nga xam ne ci la jullit ñi doon jàppante ak européens yi ci croisade, xeexu croisade yi nga xam ne européens yi monté woon nañ ko contre jullit yi, ak seen diggante ak gérer li nga xam ne mooy Palestine, Jérusalem, ak gérer tamit Espagne ak li jëm ci kaw nga xam ne jullit yi bëggoon nañ koo tijji, dominer foofu noonu. Européens yi doon dajale seeni force ak église bi jiite leen, ñuy xool ban yoon la ñuy jaar pour arrêter évasion boobu nga xam ne jullit yi doon nañ leen ko envahir, di ko ubbi seeni réew, di ko ubbi seeni dëkk, ba suñ moytuwul l'islam dina gañe Europe. Li gën a li xam nga tubaab dafa garaaw, tubaab buy xeex ak yow day xool nu mu la déstabiliser ci sa biir la lay xeex. Tubaab bokkul ak yeneen xeetu nit ñi, dañoo nekk ay nit yu ñaw yu doy waar. Dafa am benn cynisme bu nekk ci ñoom boo xam ne booy xeex ak ñoom ci say faay la ñuy exploité. Faay yi nga xam ne moom la ñu exploité ci jamono jooju nga xam ne xilaafa osmaniya gi ñoo fi nekkoon, mooy bi Turquie yi jiite woon ci jamono jooju, mooy chiite yi, rafida yi, seen royaume boobu ñu yoroon di ad dawlatu safawiya, moom lañ gën a utiliser, def ak ñoom ay accord ci suuf, employé leen pour ñu déstabiliser xilaafa osmaniya gi ba tubaab yi mën a gën a jekku jullit yi, indi leen ay problème. Ñoom loolu di wane rancune ak haine bi ñu am ci l'islam ak ci jullit yi. Il préfère dem di jàppante ak yéefar yi, di ñëw di faagaagal jullit yi. Kooku rey ay millions de personnes la rey, dinañ ci ñëw incha Allah. Ismailu Safawi boobu nga xam ne ñoom biñ demee tey Iran ak daaneel nguuru Irak, te diggante Iran ak Irak, maanaam iraniens yi dañ yàgg a bëgg a teg seen loxo ci Irak, loolu yàgg na. Moo tax boo gisee yenn conflit yu yàggoon a am dans les années 80, ñu bëri xamuñu lu ci nekkoon dëgg-dëgg, mais iraniens yi naka jekk dañoo yàgg a bëgg a teg seen loxo ci Irak, ndax Irak dañ fa am lu bëri ci seen histoire loo xam ne fa la xewee, dañ bëgg mu nekk seen fief boo xam ne ñoom ñoo fay dem diriger ko. Moo tax dañ ko ku fa mës sa nekk ñu lay jéem a déstabiliser, di jéem a créer ay soulèvement contre yow. Boo réprimer soulèvement yi, ñu ne ñu daal di koy yuuxu ci àdduna bi partout ne da nga leen di faagaagal, da nga leen di opprimer. Ñoom chaque fois noonu la ñuy def.
Maanaam dañ lay nasal ay mbir, bëgg laa trahir, bëgg laa rey. Bu fekkente ni jëflante nga ak ñoom ci kàttan, ñu daal di yuuxu ci àdduna bi partout ne yow da ngaa soxor ci ñoom, da nga leen di rey, da nga leen a xañ seen liberté. Noonu lañ def ba diaboliser Saddam Hussein ci wane ni daf leen daan utiliser ay gaz ak daf daan nangam, ba gis nga fi ñu mujjee ak moom. Léegi ala kulli xaal loolu dinañ ci dellusiwaat insha allahu taala, gën koo yaatal ci seen yàqute yi nga xam ne def nañ ko ci lislaam dëgg dëgg dëgg. Bi nga xamante ni bi Moussa ibn Jaafar di Moussa al-Kazim faatu na 183, doomam ji nga xamante ne mooy Ali ibn Moussa di Abul Hasan di Ali Rida, moom moo ko wuutu, mu faatu 202 wala 203. Ginnaaw ba Muhammad ibn Ali di al-Jawad di Abu Jaafar wuutu ko, kooku faatu 220. Ginnaaw kooku Abul Hasan Ali ibn Muhammad, ñu koy tuddee Alhaadi, Ali ibn Muhammad Alhaadi, moom moo ko wuutu, moom mi ngi faatu 250. Seen 11e imam di Abu Muhammad al Hasan ibn Ali, ñu koy tuddee Ali al Askari. Ali moomu nga xamante ne mooy al Askari, moom ci moom la problème bi amee, ndax moom bi mu faatoo 260, ñoom dañoo ute seen biir ndax bàyyi na doom ju koy wutu wala bàyyiwul doom. Mu am coow lu rëy. Ñu waxoon, ñenn waxoon ne dafa am ab jaam, ab jébéer boo xamante ni ëmbee na ci moom. Biñ ko yëgee ñu téye kooku, tëj ko lu yàgg, gisuñu mu am doom. Ñu xam ne kon liñ waxoon ne dafa ëmb du dëgg. Ñu lijjantee ba xam ne amul doom, ci lañ séddale miraasam. Frère am bi nga xamante ne bi moom mooy Jaafar ibnu Muhammad, wala boog Jaafar ibn Ali, Jaafar ibn Ali daal di wax ne ñoom moom lañ tuddee Jaafar al-Kadhib, daal di wax ne magam bàyyiwul doom, ñu séddale miraasam. Léegi gars yi daal di tasaaroo, nekk ay kuréel yu bari. Loolu indi wute bu rëy rëy ci ñoom. Ñenn ci ñoom daal di wax ne am na doom jum bàyyi, waaye dafa làqatu ndax da doon ragal ñu faat ko, da doon ragal ñu faat ko ci ñi nga xamante ne bi ñooy al abbasiyun, muy muluku xilaafatul abbasiya gi. Dañ doon ragal bu ñu yëgee ne ki nga xamante ne bi mooy alxasanul askari bàyyi na doom, doom jooju noonu soo mat nañ ko fexeel, ñu daal di koy jël denc ko, mu daal di làqatu. Bi muy làqatu xale la. Kooku mooy Abul Qasim Muhammad ibn al Hasan, moom lañ tuddee al Mahdi. Kooku lañ jàpp ne moom moo nekk fële ca Irak, ci Samarra, ca xuntu ba, làqatu foofu. Ci tàmbali bi, bi mu làqatoo, am na ñu nekkoon ay émissaire am, nekk ay intermédiaire am ak nit ñi, daan ñëw di ko seet si, mu leen di jox ay enseignement, ñu dem di ko yóbbul nit ñi. Ñu koy tuddee alxaybatu suxra. Waaye ginnaaw bi dafa làqatu làqatu gu mat sëkk goo xam ne kenn mënatul ak accès ci moom. Léegi ñoom ñuy toog di ko xaar, moo war a génn lijjanti àdduna, lijjanti mbiru jullit ñi. Li fekk génnul, kenn warta yëkkati ngànnaay naan da ngay jihaad, kenn warta julli jiite jullit ñi naan da ngay jiite ay jumaa ak yooyu, ndax moom mi nga xam ne mooy responsable di njiitu jullit ñi, moom rek mooy seen kilifa, moo war a mën a def loolu. Kenn waru koo mën a def ci place am. Lu bari ci yi nga xam ne kon mooy àtte yi nga xam ne àttey xalifa la, waruñu koo mën a def lu dul ñu xaar ko ba mu génn. Ñu toog di ko xaar, dañ fay dem di jooyaloo naan ko àdduna bi ñu ngi ñuy fitnaan, ñu ngi ñuy sonal, génnal. Depuis boobu ba léegi nee na ñu ngi koy xaar pour mu génn. Bu génnee, moom moo war a delloowaat ci suuf si li nga xamante ni mooy maandute, delloowaat fi njub ñi nga xamante ne ñoo doon noonu ay kuréelam ak ay maamam, mu génne leen, duma leen, ñi mu dekkal leen, daal di leen di dóor, rey ci jullit ñi lu dul jeex, ñoo xam dina leen rey. Wax ci moom ay wax yoo xamante ne yu jéggi dayoo la, ay wax yoo xamante ne yu doy waar la. Loolu ala kulli xaal mbir la moo xam ne boo ko jàngatee dëgg di nga xam ne teguwul fenn. Il fallait que ñu am lu ñu naxee seen gaay yi pour téye leen, pour ne am nañ imam boo xam ne moom lañ fiy xaar, nañ toog xaar ko. Biñ demee ba mbir mi jéggi dayoo sax, Ismailu Safawi boobu nga xam ne moom laa wax ne moo taxawaloon seen nguur googu ca Iran, moom ci boppam dafa ubbee woon ne ndax ñoom boo xoolee seen cosaan ci tasawuf lañ jóge, seen imaam, waaye dañoo mujj dem soppeeku nekk ci ay rafida. Dafa wax ne dafa dem ci xunt ba gis almahdi, kooku daal di koy xamal ne ko jox na ko sañ-sañ, jox na ko ndigal ci mu jiite mbooloo mi, nekk defal leen li nga xam ne daal imaam bi moo leen ko waroon defal. Ci la ko jox sañ-sañ boobu, mu génn daal di koy wax nit ñi, nit ñi topp ko ci loolu. Ci loolu la daal di taxawalee nguur googu. Kon mel na kon remplaçant wu ki nga xam ne moo war a nekk seen imam di almahdi.
Ci jamono yu mujj yi tamit ñu daal di indiwaat beneen mbir boo xam ne mën nga wax ne ci loolu lañ ko jëlee, ci loolu lañ ko inspiré woo, mooy wilayatul faqih, mooy wane ne imaam bi ñu ngi koy xaar boobu ba léegi, te dàqu gi mu dàqu làqatu ci xunt ba yàgg na yàggaay goo xam ne lu bari ci àttey lislaam yi mi ngi neen mënuñu koo taxawal. Kon léegi nañu jël boroom xam-xam yi ñu remplacer ko, jox leen cër bi nga xam ne moom la waroon am, bu ko defee ñooñu di àtte ci place am, jël responsabilité yi nga xam ne moom moo ko waroon taxawee. Loolu lañ tuddee wilayatul faqih, te mu gën a siiw ci jamono Xumayni. Loolu nga gis ne mooy seen mbiru imaam yi di 12 imaam yi. Dinañ ci ñëwaat incha allah ci yiñ ci doon wax. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala defal ñu njub te taxawuñu, sàmmal ñu boppam. Wal ilmu inda allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.